Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, leen baalu xaq an borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Xadis ilaami dafay wax: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man sami'a nidaa falam ya'ti fala salaata lahu illa min udhr. Rawahu Ibnu Maaja wa Ibnu Hibbaan. Xadis bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ku dégg nodd te demul jàkka ja julli ji, bu jullee amul julli, ba mu des ku am ngant. Xadis bi Ibnu Hibbaan, Ibnu Maaja ak Ibnu Hibbaan ñoo ko solo. Dafay concerné nag ñi nga xam ne ñoo xamul lan mooy darajaay julli ci mbooloo. Julli ci mbooloo dafa am daraja ju mag ci jullit bi bu ko Yàlla jagleel subhaanahu wa taala. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dund, bu déggaan nodd, lépp lu mu daan def bana ko. Ñi mu yaroon tamit, ñi nekkoon ak moom, bu ñu déggaan nodd dañuy bàyyi lépp dem julli ci. Waxuñu bàyyi lépp dem toog julli de, dañuy bàyyi lépp dem ca jàkka ja julli ci. Moo tax ñuy fàttali julliti ne julli ci jàkka, boo gisee ñenn ñi ne waajib la, xadis bi mel ni moo tax ku mel ni imam Ahmad ibnu Hanbal nee na julli ci jàkka dafa war, lu war la. Jullit bi bu ko bàyyee, bàyyi na loo xamante ni lu war la ci moom, te kon daan day tege ci ko am. Xadis bi bokk na ci liy confirmer wax jooju. Maanaam bu julleewul ci jàkka ja amul ngant. Ngant mooy lan? Mooy feebarul, dafa feebar, wala muy nelaw nelaw boo xam ni yëgul nodd, yëgul waxtu. Te bi muy nelaw it, comme léegi réveil am na, doo toog tëdd di nelaw te bàyyi woo xel sa téléphone. Bu fekkee ne mënoo yee sa bopp ba noppi naan dama biddanti, loolu du lay de. Da nga réveil bi day sonné, da nga koy régler mu sonné, dégguloo ko, dégguloo nodd, kooku ngant la. Boo nelee waxtu jeexit, boo jullee fayit, kenn du la ca toppee dara. Waaye ñaar yooyu bu amul, boo jullee, boo nelee ba xaabaabal it, yaa ko tey, parce que batalewoo ko la yee, bàyyi woo xel li lay yee. Kon ñi bàyyi xel bu baax julli, mbokk, julli ci jàkka, julli ci mbooloo, loolu dafa am solo, dafa am solo. Waaw, ku ko def rek mu gën a yaakaar ne Yàlla dina la nangul, incha Allah. Yal na Yàlla xiir ci yool googu. Qul qawli hada wa astaghfirullah azim li wa lakum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.